Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki soppe Seydina Alassane Salam yi, seen mbokk Adama Salam. Tey ñoo ngi waat fii ci Ndakaaru di samedi le 15 janvier 2022, yemoo ak 12 fan ci maami koor. Ñëw fii ci Liberté 6 seet si ku ñuy wax Serigne Babacar Ndaw, di woon di taalibeeb Serigne Saalihu Mbakke, di woon ku jaxasoo ak Seydina Alassane Salam. Sëriñ bi daan ko gane si këram léeg-léeg, bu sëñ masaan na bëgg a génn, daan na ko woo téléphone, di ko jël ci otoom, di ko yóbbu fa mu bëgg a dem. Ma ànd ak sëriñ Xaadim Salaam, di sama mag, di leer ci sëriñ bi, ak sëriñ Maxtaar Diouf, di soppeeb Seydina Alassane Salam. Ñu di laaj sëriñ Babacar sa gisanteeg sëriñ bi bu njëkk, ak ndax teewul nga dat ba at bi ngeen gisee ban at la. Bismillah.
Sëñ Assane day, at année bi nag mënuma la ko wax de manière précise, waaye dafa mel ni diggante 93 boobee.
93 moom ci la làqu moom.
1993 ci la làqu.
Ci la làqu, waaw. 13 septembre 93.
93. Bon, donc 1993 la sëñ Assane dem. Waaw, kon mettons 1989, 90. Kon nag xam naa vers 1990, non, 88 laa xam sëñ Assane. Fekk ma jóge Jurbel. Fekk ma doon servir Jurbel, waaye servir Jurbel taxu doon ma xam sëñ Assane de. Servir naa Jurbel ba 88, 89 kon laa xam sëñ Assane Salam. 89 googee ka taxoon it ma xam ko, Mamadou Sylla la tudd. Moo ma ko mos a présenté wu ma ko sax. Daf ma doon wax waxam rek. Daf ma doon waxi waxam. Ma ne ko comme man maa ngi woon toujours kër sëñ Mor Mbay Cissé ak kër sëñ Saliou Ndiare fële Touba. Ma ne kon xaaral, toujours maa ngi woon foofu. Ma ne kon su may demati Touba danaa jaar Njaareem siyaare ko. Benn weeri koor laa ko fa fekk, laa jaar këram weeri koor. Maa ngi ko fekk nii néegam mu tëdd, muuru muur bopp bi ni ma nuyu koo kan la, ma wax ko sama tur, Babacar Ndaw laa tudd. Ànd ak maam ku ma àndal mbokki fan. Ma ne ko Ndakaaru laa jóge, waaye Touba gee laa jëm, waaye su nekkee fi ma dëgg dëgg, fi ma dëkk dëgg nga wax, wala fan laa jóge nii? Mu ne fi nga jóge. Ma ne ko Ndakaaru laa jóge, fa ma jëm it mooy Touba gee. Jaaroon fii nag pour siyaare la. Ah, ma ne ko mu ne waaye foo dëkk? Ma ne ko maa ngi dëkk bu tudd, maa ngi dëkk Gandiaye, dëkk bu nekk diggante Fatick ak Kaolack. Ab séeréer laa nag, dëkk foofa ca séeréer ya. Mu laaj ma tur, ne ma ndax xam nga ko ca Gandiaye? Ma ne ko waaw. Mu ne mu nga safara de. Ma ne ko ah, mu ne su nekk doon lii dinaa ko wax, ndey xam naa ne bu baax a baax. Ma ne ko lu tax mu dem safara? Mu ne ma dafa rey nit ci baatin te tey ko. Ma ne ca yàgg, mu ne ndax xam nga diw? Ma ne ko waaw. Ma ne kooku de ci kilifa gu mag la woon foofu. Ma ne ko waaw, kilifa gu mag la woon de. Mu ne naan sàngara ba faatu de la def, ci naan sàngara la faatu. Ma ne ko waaw, dégg naa ko de. Mu ne mu nga safara de. Ba ma di ko tooñ ne ko sëñ Assane, lu tere nga noppi comme waa Gandiaye safara nga ñu gis. Ndeysaan. Mu ne bàyyi noonu. Ma ne ko ne kon nag nañ ko bàyyi noonu, waaye nañ leen saraxal. Soo xamee seen mbokk nga wax leen ñu saraxalal leen lii ak lii ak lii. Ma ne ko waaw, baax na. Kenn ki nag xam naa ay mbokkam, ki des xaw ma ay mbokkam. Nii daal laa xamee sëñ Assane. Ki ma àndal it moo ma wane la ko, ne ko diw mii ñoo ànd di dem Touba. Mu ne ma num tudd? Ma ne ko ah, mu ngi nii diw. Mu ne ma ne ko woyul sëñ bi. Ma ne ko diw moom, ma tontu ko ne ko nangam laa tudd. Mu ne ko foo dëkk? Mu ne ko maa ngi dëkk bërëb sàngam. Mu ne ko bi ngay dugg ci kër gi de laa dégg sa ceen yiñ la jéng ca safara. Muy rëddu du ñëw. Waa ji dafa tiit ba tàmbale daanaka ay jooy daanaka. Mu wax ko la waral loola ak la ko ca mën a jëlee. Ci nii daal laa xamee sëñ Assane. Mu ñu toog waxtaan lu yàgg, mu ñaanal ma. Ne ma bu fi di gëj. Ma ne ko incha allah.
Bu fa dëggëj booba it gëjatuma fa woon. Moom itam saa wu ñëwee Ndakaaru, ba ma joree la ma waroon a xam ci man yëpp, saa wu ñëwoon Dakar dana ma woo, ma jëli koog sama oto. Am na tey yoo xam sax du ma woo, damay toog ba gis ko rek. Ñu toog waxtaan, wala muy dem fenn ma boole koog sama oto, wala sama amee jot ma yóbbul ko sama bopp. Ñu dox la ñuy dox ñëwaat. Ñu déposé ko fu mu doon dal Pikine fële ci benn kër ab tukulóor. Alors mu nettali ma nag luy bëree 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 bëre ci dundam. Ba mu nekkee digganteem ak yonent bi, ku neexoon baat la nag. Am na ab wëy bu mu doon wëy. Wëy bu neex la woon. Su ko doon daanaka su ko doon sax man mii dama doon jooy. Ndeex neex ni muy neex. Ma ne ko waaye sëñ Assane, yow noom yow ni nga màggete noo mën a jàppe lii yëpp? Mu ne ma ruu du fàtte. Te ruu yonent bi lañ lii may woy ni woy buñ doon woyal, buñ doon woy la ci jamono yonent bi ci keppaaram. Ma ne ko danga ko fekke? Mu ne ma waaw waaw, nekkoon naa ca moom, seen jaam laa woon sax. Lii kañ ma ko wax. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, son de sëñ Assane jaaxal ba mu loolu nag. Ba mu fa jógee it am na dëkk xaw ma tax dama xamatul nag ndax Pakistan la wax wala Inde wala Bangladesh, waaye am na foo xam ne dundoon na fa, waaye garab la fa woon. Jóge na fay dem Misra, Égypte. Foofa it nekkoon na fa ba, waaye foofa dafa mel ni jigéen la fa woon. Ndeeg jël na sama loxo bi na jàpp na ma jàppal ci sama nopp bi, ma jàpp. Ma ne ma loo daj? Ma ne ko lu dëgër laa daj. Ma ne dañ ko bënnoon. Toog na it mu ne nii dindi kaala bi ne ma jëlal, jël sama ñaari baaraam ne ma tegal fii, ma teg. Mu ne ma loo daj noonu? Ma ne ko ah, waaye sëñ Assane di moom nuux na di bés. Mu ne ma waaw, mu nga kay waaw, loolu de Badar la woon, luñ ma dooroon ci bopp moo tojoon noonu bopp bi, waaye ba ko kaka waro raay raay yonent bi ca laa wére. Waaye nag ba léegi gis nga jeexantel ba nga ma topp. Waaw, amoon naa ak moom nag relation yoo xam ne damay dem ba daanaka maanaam jaxasoo woon nañ ba dana ma doon may. Teng teng wax dana eh waay, ma ne ko sëñ Assane, sëñ Assane bul sëñ Assane bàyyi lii na toll woon nañ foofu. Maa ngi mayoon na ma lool ci boppam ba teng teng damay wax dara dafay ree ba sonn ne ma waaw, yow daal xam naa ne ku la topp safara nga. Ma ne ko sëñ Assane bu ma booleeg ñi yóbbu nit ñi safara kat. Maanaam relation yu kii yu oyof luñ ki yoon daal, amu doon ay relation yu kii yu métti yooyu, déedéet. Alors lii may wax ne nag dama ko résumé nag, yu ay affaire yu bëree bëri bëri yu sori la. Waaw, alors mu ne ma daal lii fii yëpp jaar naa fi. Ma ne ko waaw waaw, lii nag xanaa yow kañ ngay dem nag? Mu ne waaye su ma demee du ma ñëwaat de. Ma ne ko lu tax? Mu ne dama sonn. Ma ne ko na nga ñëwaat nag itam kii sëñ. Mu ne ma dama sonn, déggoo li ma la wax, sama ruu bi dama sonn lool. Waaw, su ma demee du ma ñëwaat de, su ma demee damay ñibbi rek toog na xaari leen. Ndeysaan, lii daal danañ ko doon wax. Am na nag yoo xam ne dañ doon ànd, parce que yooyu nag neexu la wax ci lu mel nii ndek dafa doon concerné ay nit yoo xam ne ay kilifa yu mag lañ, wala ay nit ñu nit xam da ngeen doon dem ci bërëb boo xam da ngay fekk mbooloo mu rëy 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 rëy. Man nag comme xamoon naa affaire am, dafay mel ni loo xam ne du koy puus la rek, du mën a jàppati boppam. Su ne may leen ma rek, damay taxawu faw nit ñi may ko nag. Nit ka la muy doon doon kilifa ak nag ay kilifa lañ fay do dama leen di taxaw rek ne may leen ko, nde xam naa fa mu jëm ak kii. May leen ko, may leen ko, déedéet. Xum kenn sax comme dama wax ne xoolal kii ba xam ndax su la waxee may leen ko war nañ koy may wala déet. Ngay di jigéen jóg mu wax kooka lam ko war a wax. Waaw, loolu su amee rek nag may leen ko moom, soo ko déggee rek mooy def na toj toj te dana ko wax. Waaw, maa reye woo ko nag, màggee woo ko moom. Waaw, ndéeg ñi ma wax ne ay nit ñu xam ne su ma leen tuddoon Ndakaaru rëy ma. Alors mu wax leen lam leen di wax. Kooka it dafay ne cell.
Du wax.
Waaw, du wax. Am na sax yoo xam dégg naa ko di ci dañ ko walbatiwaat léegi di ko defar ak di ko rafet rafetal, waaye demoo doon noona de. Alors yoo xam ne sëñ Assane day maanaam li ñuy wax daal am ab gis gis dara xam. Ah, amoon na ko lool de.
Lu mu gisoon de mën na la cay wax lu la jaaxal moom. Waaw, doomi aadama nag moom lu ko réer ci nit ki moom foog naa bëriwul. Su la nee jàkk moom mën naa wax la ci yow lu bëree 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 bëree. Waaw, yi fàttali ko ndeysaan mos nañu ànd ci man de ko gunge moom lu mu doon jënd Sandaga ak yeneen ñaari nit. Biñ njëg see mu ne ma may ma fii, ma ne ko sëñ Assane kay nag ma wax la, gis nga ñii fii nga bëgg a jëm ñii ay reykat yi nit lañ de. Waaw, man ragaluma ko ma ne en ragaloo nañ dem. Ñee ay siso lañ yor de pas billaahi dañ la ma sa jam te suñ la jamee duma ci mën dara de. Waaw, man soo ragalee ragaluma nañ dem rek. Nuñ ki amoon ay relation yu mel noonu daal. Man ne ko waaye suñ demee dimbali ma rek bu fay moo ne waaye li ma gis danaa ko wax nag yow itam. Ma ne ko waaye bu fa tax nag loo xam ne da ñuy indi fii histoire di la yóbbu ay kaso yu kenn xam. Man lan laa kon laa fi tooñ booy dem kaso. Ma ne ko nañ continuer nii rek. Ndeysaan ñu ñëw fekk benn xale tailleur mu ngi ñëw, gars yi xam nga rek tailleur, atelier tailleur genre grand place lay doon. Ma yegg si may leen ah waaw yéen du ngeen kii kilifa gi dafa soxla kii di ñëw de. Mu ne ma soxla waa ji wax ju bu xaw a dëgg daal ba soxla ma ci lan kii mooy kan. Ma ne ko gars yi ñim grand place bi waay waay waaw waaw lii nu mu dem. Ma leen jeune homme xool leen kii bu baax a baax a baax, kii la soxla ngeen may ko rek tuuti ma wax ko li mu ko wax ngeen ñëwaat. André nag yar tuuti rek tey ngeen may ko tuuti rek mu wax ak kii. Gars yi génn mu ne ko waaw yow de fee laa toll ca taliba gis sa tubéy bii di tàkk ndeke góor jigéen nga. Waaw, sa ginnaaw gaa ngi tàkk de, fee laa toll di gis muy tàkk rek waa ji tàkk. Kan ngay wax góor jigéen? Man may sa góor jigéen man. Mu ne waaw li ma xam nga ko yaa ngi safara de, ñu ngi la jéng safara te jéng yaa ngi nii sa tànk yi te gisoo ko. Waaye sa diggante safara dee rek a ci des, dee rek waa ji tiit. Waaye déet waay góor gi waaye dimbale ma. Mu ne waaw comme bi nga xamee ne kañ li ma la wax dëgg la, loo ciy werante di tëb di dal. Mu ne ko waaw ay waay dimbale waay ba papa dimbale ma jële ma ci ngóor jigéen gi. Ma ne ko waaye bi nga xamee lii loo ci nekk di werante ak di weddi te kii dana la ñëw rek gis dana la góor jigéen ngay dof dof lu nii. Dimbale ma ay waay bay dimbale ma ngir Yàlla lii bëggatuma ci dara. Mu ne waaw dimbale ma dina dimbale da xam nga ko. Après wax ko li mu war a sumee da ngay loolu rek sumee da ngay sumeeku ba mel ne sa ndey jule woon rek. Waaw waaye ko mu ne ko déedéet léegi yow lee nekk léegi mu guddi nga waxuma léegi de Sandaga gi su rëbee ba rëb nga de ngay sumeeku ku la gis nag ne la eh diw dof na ma nga ko dofoo de da nga tooñ Yàlla. Buñ la ne dof nga rek nga mel ni ngay dof dof lu déedéet ku la diw dof na nga ne dofuma dama tooñ Yàlla sama borom. Loolu daal mos nañ ànd mos nañ jóge ci Jurbel it ñëw ba dëkk bu ñuy wax Xombol. Bi ñuy dugg si Xombol maa ngi moom ak Moustapha Ndiaye mii di rekk yi sama soxna si. Mu ne sëñ Mbaye ma ne ko mu ne may leen ma fii ma ne ko chet sëñ Assane tàngoor bi ñuy taxawati Xombol bay dimbale nag ñu ñibbi nag. Mu ne waa yow nag da nga soxor xanaa xamoon nit ko dee mënalul ba ci bopp mënalul boppam dara. Ñu dee ñun rek lañ yaakaar. Ma ne ko waay sëñ Assane dimbale ñu nag yow itam nag bay sala waay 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 sëñ Assane waay dimbale ñu waay. Mu ne déedéet fa ñu dañ jaar ci nañ jaar ci marché bi nañ jaar ci marché bi. Dafa am lu ma Yàlla woon bi may dugg ci dëkk bi lañ may woon nit ku tëdd ñu teg ko baskil. Baskil de lañ ko teg ca dënn ba. Baskil baa nga tàng jër mu nga ba xonq cur dañ ko kii ba mu xonq cur. Waaw tàng bu dafa dañ ko kii xaw ma nuñ koy waxeeti. Dañ ko tàngal ba mu xonq ba mel ni kii ba mu saas ñu teg ko. Ñu ngi ko teg ca dënn ba ba mu dee ba léegi loolu lay dina loolu yërëmoo ko. Ma ne ko ah yërëm naa ko kay. Mooy nañ den foofu nañ seet nañ xam mbokkam. Ñoonu lañ jógee ci marché Xombol bi di laajte ku xam diw. Xam na tur wi woon nañ ko. Diw tem doon peese seko. Ñuy laajte laajte bañ ne dem leen ci boutique sangam boor bële ci boori penku ba am nga fa jërbaatam fa lay jaayee. Ñu ñëw ci jërbaatam. Sëñ Asan laaj ko ne ko ndax xam nga diw? Mu ne ko waaw xam naa ko kay sama nijaay la. Mu ne ko mu nga safara de. Ñu ngi ko teg baskil. Mu ne ah waaw daf doon peese seko de. Mooy daf doon sàcc de, daf doon sàcc peese de.
Doon sàcc peese de, daf doon sàcc peese de, sàcc kati peese la woon de. Loolu la ko Yàlla toppe de te bàyyeewu ko de. Noonu lañ dem ci armeel ya, mu ñaanal ko, digal koy sarax yu bari ne nañ ko def, suñ ko defee Yàlla dina teggi loolu. Loolu lan ma suñu ànd ak moom Xombol, mu def ko. Dina doon digle it ay sarax. Waaw, ci dëkk, taxaw ne dëkk ci dëkk dañ fa saraxe nangam ak nangam ak nangam. Accident oto yeeg yi di rey gone yi ci tali beeg nit ñi, accident yooyu, pour loolu bañ a am. Dana ko doon defal ay nit yi ci ay dëkk yu bari. Man nag dama xamatul dëkkee nag, ndeg ci yooni Jurbel bi la rek. Jurbel Dakar rek, tang tang ngeen domb fenn mu ne fii day fuñ ci gaawul a saraxe nangam ak nangam, ay gone yu bari nañ fi faatu ci oto, dina fi rey ay nit, wala accident bu métti dina fa am. Ñu wàcc dugg laajte ay borom kër, borom dëkk baak wala kilifa ya, wax leen ko ñu dem lijjanti ji loola. Loolu daal sëñ bi na ko doon def. Kooku dana doon xeet la ay nit ñu bëree bëri ci ay sarax. Muñ taseeg nit ñi it, nañ doon taseeg nit. Jóge nañ fi kii foofu cité impôt domaine googee. Keroog taxi laa ko doon jëlali. Taseeg ay nit, mu ne ma wal ma kële. Ma ne ko ah, sëñ Assane woo ko fi mu, sëñ Assane bu ma fi dugal ci lu ma wax amuma doole, mënuma xeex. Mu ne ma woo ko ci faatu la jëm de. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ñëw, ma ne ko sa ruu baa ngi watatu de. Man luy loolu? Mu ne ko sa faatu moo jot, sa ruu baa ngi watatu, sa ruu bi génn ba daana léegi mu jeex, léegi mu génn nga pare. Kooku di rappi rappi. Mu ne ko waaw, dangay saraxe nangam ak nangam, su ko defee Yàlla dina la fi bàyyiwaat ay nangami at, wala mu ne la dina fi bàyyi. Loolu moom dimbale ci ñu bëri. Wala koo xam daf ko wax ne yow de kaay, mu ne saraxel nangam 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 nangam, soo ko deful balay at mi di jeex de, lii den la dal. Loolu na ko doon def. Dimbale na doon dimbale ñu bëri ci lu mel noonu.
Boobu yow njaaram loo da nga ko doon liggéeyee?
Waaw, man inspecteur impôt domaine laa fa woon. Waaye nag temps ma fa nekkee xamoon sëñ Assane de.
Ah, bu fa jógee nga doon xam.
Bu ma fa jógee laa ko xam.
Mu ñëw sa kër.
Muy ñëw ay yoon yoon dañ so vraiment yi dafa doon ñëw. Man itam dama doon dem këram saa yow may dem Jurbel, Tuuba, dama fa doon jaar siyaare ko, ñu waxtaan. Ma dem. Ku baaxoon, waaw, te mën a ñaan ñëpp la doon ñaanal. Te xërta nit ñi ci jaamu Yàlla. Loolu moom ku ko sàggane woon kenn naa am sax sama xarit ñoo ñoom yàgg mu ne kaay ma dey la. Ma ne kaay ma dey la. Mu ne waaw, damay bañ sa xarit di wax ne yow sa sëñ bi dafa bari wax, waaye kee du jaamu Yàlla de. Ma ne ko, mu ne kee toog ne du jaamu Yàlla, fonkul julli dara. Bu defee ma ne ko kooku, ma ne ko sëñ bi kay moom jarul kii, xaaral ma ko nga wax ko neex tax mu, parce que su ma ko waxee dombul mu woyofal ko, mais soo ko waxee du ko woyofal. Waaw, kon kooku moom dégle jaamu Yàlla daal laa xamoon ci moom ci lu mel ku ci gisoon, ku mu gisoon te nekkul ci yow sax daf koy xam, te soo amee occasion fa saasa mu wax la ko. Dafa doon def tang-tang dafay ñëw rek nekk waa Medina ya woon. Ya woon ñu àndoon ak yonent bi, dafa saaba yooyee àndoon ak moom ci kii fële ca Medina. Dafay ñëw rek génn ko, su ko defoon ma ne ko tey dellu nga kii de, mu ne waa ah gis nga loolu, waaw tey de moom dama delluwaat Màkka, dama delluwaat nii lañ doon kalawoo. Ma ne ko dëkk nga fa? Mu ne dégg dëkk naa fa. Ah du wax naa la ko nag, yow bàyyi lu ma la waxee dara nga di ma ko laajaat. Suñu Asan dey
Waaw.
Moom day lu mu la waxoon day dara du ca deñ de.
Waaw.
Yàq caaxaan lool, ragalul dara nag, amul dara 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 lu sëñ Asan Salaam ragal. Pour wax la dara, wax la dëgg. Ak koo mën a doon ak foo mën a toll. Naan la ko wax. Naa fay nag benn waay buy tux. Sëñ Asan na ko waaw, mu ne ko man, mu ne ma waxal góor gi mu dimbale ma sama, man ne ko kii dafay tux. Mu ne ma demal ci waxal jigéen ñi, seen kër la woon, ca kër ga. Mu dem ca kër, mu ne waxal jigéen ñi may ma dóom. Ñu may ko dóom.
Mu ñaan ca jox waa ji ne ko galax ndeku ko, waa ji galax ndeku ko, waaye fa la bàyyee cigarette de. Mais ci li may fàttaliku la. Sëñ Asan Salaam. Ndeysaan, sama way la woon de. Daf ma mayoon, daf ma ki yoon boppam lool ndeysaan, wóolu ma lool. Ma wóolu woon lool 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 lool. Ma denk ay mbiram. Te na moo ñàkk solo.
Loolu lépp nettal lay mujj rek.
Lépp ci nettal lay mujj rek. Sëñ Tuubaa doon wax loolu jeex na bu mel ni mos da am. Te ak amoon. Ak amoon. Dafay mel ni mos da am. Te pourtant démb la rek. Démb la rek. Neexoon lool nag. Ñoo tourné dem kër sëñ Asan. Ndeysaan, waxtaan waxtaan na ko, maa ngi jàll Tuubaa nag. Ñaanal ma dem. Ma jaari ñibbisi di jaar fa it. Waxtaan tu ne ko damay bañ a guddee ndeysaan.
Moom sax.
Waaye nag dama xamatul, waaye daf ma mel ni mos naa koy déposé ko sëñ Mourtala. Yaakaar naa mos naa koy déposé ko sëñ Mourtala.
Sëñ Mourtala Mbacké.
Sëñ Mourtala mu mag bu sëñ Tuubaa. Waaw, yaakaar naa mos naa ko fay déposé. Sëñ Asan dindi woon kaala bi, laalal fii, laalal ma fii. Ma ne waaye sëñ Asan, fii laal naa ko, man damay bañ sax di ko laal ba mu bëtaat. Mu ne lii da nga ko mën a bët. Ma ne ko ah, di bës sa yaram yi nii rek. Parce que fii benn yax nekku ci woon.
Daa nooyoon.
Nooyoon lool sax, boo soo koy laal sax man sama yaram dafa doon daw. Badar la woon. Badar la woon. Ma ñëw na ko waa Pa Asan, maa ngi xool sama bopp bi de, mbaa binduñ ma safara. Mu ree fa doog, ah kañ kat nga dem fi ñu nekk ca kee mu nga dañ mu nga safara ak ñu ngi ko lonk safara ak. Ndeysaan, su mu ne yow kenn du la yóbbu safara. Kay waay waay, alhamdulilah waay. Doon ree ba sonn. Ndeysaan, def saa bopp bi defal nii segal. Ah, yow nag da nga dëgër bopp lool, defal nii laa la wax. Ndeysaan, il était content su nekkoon ak man.
Waaw, daa moom da leen bëggal boppam. Waaw.
Dama kii yoon lool, man daal loolu lu ma yéemoon la. Waaw. Ouvert complètement. Ku nekk ak moromam. Dama si doon dem sax ba exagéré, ba de man ba du nekkoon damay exagéré. Ponkal mu toll. Mais xam moom loolu daanaka dafay mel ni lu ko ci neex rek. Dafay mel ni lu ko ci neex. Su ñëwee ma su ma tañ-tañ sax ma ne xaaral rek ma nattu tey pas asset. Mu ñëw rek ma jàpp sax ma ne waaw, xanaa da nga mer. Ma ne ko meruma de, man meruma tey daal, dama kiiwul rek, dama kiiwul rek. Waaye yow nag ni nga bëree jikko. Ndeysaan.
Daa mënoon kaf. Bëggoon kaf moom.
Waaw, dafa bëggoon kaf.
Nit ñi ñi ko woon. Da koo bëgg.
Te voilà, su du ko defoon man nag, man damay kii rek.
su gisee ku mën a kaf
Man lii da xam ma loo ci jublu, ma ne ko man daal tey daal nii daal jikko bi daal moo feeñ ci man. Ndeysaan, àdduna kay.
Dara.
Ah, sëñ Assane Salam, ndeysaan. Sama beau-frère boobu nekk France léegi, Moustapha, boo ko doon yóbbu ci sama oto. Moustapha am def moom tam ku bëggoon sëñ Assane Salam la ndeysaan.
Moom mi ngi France.
Mu ngi France, mais chaque année dafay ñëw nag fii, ñu njaboot ak ay waajuram ak ñëpp a ngi fi, dafay ñëw chaque année mu ñëw. Xam naa léegi mu retraité sax. Xam foog naa ren sax lay retraité. Moustapha Ndiaye ak a bëggoon sëñ Assane Salam. Waaw, noonu la doon def de. Ana sa ngóor si? Ma ne ko Moussa, ma ne waaw, woo ko. Woo ko, kooku laa gën a nangu dawalam soxna sa bos. Ma ne ko ah bon, waaw baax na. Wallaay Moustapha Ndiaye danga fi toog gisoo ko ne ma yóbbu ma sàngam, danga dem ba France jëli ko. Waaw. Dama ñëw de woo ma ana Moustapha, ma ne mu ne ma na ma jël si. Moustapha noonu lay passé dem Diourbel, non astafurlah, noonu lay jëlee sama oto dem Diourbel indi jëli paasam. Lu soxla woon dañ koy dafay su ma woowee rek ma ne Moustapha wala chauffeur mu dem jëli ko indi ko Dakar.
Mu dox ay yitteem ba noppi.
Dafa am yitte mu yóbbuwaat ko. Quelquefois sax damay taw mu yàgg Diourbel su ma soog a xam ne ñibbi na. Keneen ay ñuy nem yow nañ ko yóbbaale. Su ko defee ma ne ko daal nii nga def su ma ne sooy ñibbi doo ma tàggu. Mu ree ba sonn ne waaye lu ma lay tàggoo yow kañ toogal foofu rek, du bi ma lay wooyee sax da nga meloon ne ko kontaanul. Ma ne ah, su ma kontaanoon dana la jël si. Pa Assane. Sama kër ga la impôt domaine la. Boobu kër gi amaguma ko sax.
Ah, boo fii.
Yàgg na de, yàgg na de.
Yàgg na kay.
Yàgg na de. Li may wax nii.
Fii moom ginnaaw bu fi jigéen nga koy doog am. Fële lan ñëw.
Fële boobu benn kër googu rek laa am foofu. Foofu la doon ñëw, ñu toog di waxtaan rek. Dañ jiite julli gaañi, waaraate ñëpp di kii. Su ñëwoon, mais gars yi dañ ko, nit ñi dañ ko ragaloon ba su ñëwoon du bëri nit.
Waaw, dañuy daw.
Waaw, dañ ko ragaloon. Léegi xam nga jamono ji neexul. Te da ngeen di toog groupe paasan moom yooyu jaaxalu ko. Mais ku yegg si ñoom mu ne ana kii ni yooyu, ñu ne ko yow nag moom man rek wax la say sa kii. Nga sëgg ba keroog ngay génn cher. Ah, ba sa salaam waay. Ma ne ko léegi man rek nga dese si Ndakaaru. Moo tax su ñëwee ma ne jóg ñëwoon ngay ma man xool leen kii rek ndax kii nekk na ku lay wax ne abal ma ngay toogaat. Yéen a waaw, xool nga soo defee ne xool ko rek ne nii. Loolu moo gën de.
Jëmm ji ni mel.
Jëmm jaay raglu. Mais ko kilifa diine boobu ñu demoon. Seen mbooloo maa ngi rëj rëj rëj. Mbooloo maa ngi rëj rëj.
Dina àndoon.
May leen ma, may leen ma. Waaye bu ko waxee ne astu. Waaw, astu nag doo ko ba.
Kilifa la woon.
Man dama tiit ba bëgg a mbëkk miir yow. Xanaa doo bàyyi astu nag.
Te kooku kilifa la woon.
Waaye ku mag. Waaw. Nga bàyyi astu fee nga tolloo ak ñi la yaakaar ne te foo jógee rek jàll fa, jaar fa. Nañ defal ñu ci ñaan rek, ñaanal ñu ci rek. Waaw, loolu dafa am ñaan.
Moom kilifa gi def ñaanal ñu.
Waaw. Nag loolu amul ñaan, bàyyi ko lañ la wax nga ne ñaanam, loolu laa la ciy ñaanal. Ngay ragal Yàlla. Ñaan bi mooy ragal Yàlla rek.
Est-ce que
Ñaan bi mooy ragal Yàlla. Ah, da ngay seet kooku rek di peese, di sàcc peese, xam nga ne bay ngay bascule di peese, loolu Yàlla wax na ko ci alxuraan.
parce que
Sàcckat ñii nga xam suñuy peesal seen bopp, def seen jox seen bopp la normal, suñuy peesal keneen sàcc ko, suñ lay natal sàcc la. Xam nga ne bascule ba mu doon liggéey de lañ, waaye yow moom lañ taal ba bascule ba mel ni xali safara.
Teg ko
Ñu teg ko ci dënn ba mu faatoo ba léegi loolu wàcc ko. Fu waay di toll ku am dégg da ngay dégg yuuxoom yi. Incha Allah musal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Sëñ Asan salaam. Seet buñ doon yóbbu. Ñu taseeg ñoom dugg ci oto, ñun ñi tàcc, ñoo xam ne seet la quoi. Mu ne ma kee di dem du fa yàgg de. Ma ne ko ah, mu ne ma du fa yàgg te na fa yàq lu bari. Waaye xam naa ne seet booba ñun dañ taseeg moom rek, xamuñ kañ la. Daf ma ne la xanaa seet la, ma ne ko waa seet la de, moom la ñuy yóbbu, man du fa yàgg te na fa yàq. Sëñ Asan, Yàlla li mu ko ubbiloon ci àdduna dara du ko fi woon.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ci kàddu yi am solo yi ñu dégg, xanaa di ci indi ay leeral ndax fàtte day am. Di wax ni sëriñ bi daawul summi nit ba mu set mu wërloo ko marché, waaye daan na summi nit ba mu set mu ngembaloo ko ngem roof roof wërloo ko marché bi. Waaye dégg nañ ci jàngat bu am solo ci kim ne woon booy wër marché bi ñu ne lay yuuxoo da ngaa dof, yëkkati sa baat ba ñëpp dégg la nga xam leen dofuma, damaa tooñ sama borom. Ngir ñi fekke woon jataay boobu te mosuñoo tooñ seen borom, ñu jël ci tiitaange ba dootu ñu tooñ seen borom mukk. Waaye itam ki mas a tooñ suñu borom te fekke loolu it dana tiit delluwaat ci suñu borom ngir suñu borom mën koy jéggal. Dégg nañ ci àq koo xam ni téer la, ñu jox ko tisi, tisi ba des mu jël ko ñaw ko jaay ko ñeneen, loolu àq la. Kon képp koo xam yaa ngi ko doon def te dégg kàddu gi, na nga fexe ba na nga ko ba. Waaye itam dégg nañ ci it koo xam ne danaan peese koppe, ku mas a peesal sàcc ci. Kon yow miy commerce ak képp koo xam yaa ngi jël àq doomu aadama, na nga fexe ba na nga ko maytu, ndax fii képp la la jëme. Dégg nañ soññe gu sëriñ daan soññe ci jaamu Yàlla, ba ku ko mas a jege te doo jaamu Yàlla sax mu dana dénoncé la, xamal ne doo jaamu Yàlla. Kon képp koo xam ne dañ soppeem nga wala nga def jullit te dégg kàddu gi, na nga fexe ba na nga xam ne sëriñ bi nekkutoon ci lu dul lii. Kon nañ sax ci jaamu Yàlla ak ragal ko.
Ak topp suñu borom te maytu àq ak bor ak bàkkaar, ndax suñu borom bind ñu lu ñu jaamu ko. Wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'budun. Sëriñ bi ci lii rek la nekkoon di ko fàttali nit ñi ak di leen ci dimbali, rawat na yow mi xam ne dañ lay tudd di ko tudd, na nga fexe ba jaamu Yàlla bu la ci kenn mën. Loolu lañ ne woon nañ ko ci jàngat, di xamle ne lii rek mooy njariñu dox bi ñuy dox ak di sulli jaar-jaaru Seydina Asan Salaam, di topp mbooram ngir nit ñi mën a ragal Yàlla waaye tegu ci sariatu islam.
Bu fekkee ne gaa ñu baax ñu ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi te defaluñ leen lii nu leen defal, nii nu leen fonke fonkewuñu ko, taxawuñu ci matal seen àq, seen barke ci ñoom dong lay yem, waaye du agsi ci nun. Ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane, di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon, di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg. Kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy, nu bañ a seet kenn fu féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo, ñëpp bokk wormaal, ñëpp bokk sàmm, ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp. Li nga xam ne moom la ñu Alxuraan wax ak li Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Ñi gëm ñëpp seen deret benn la. Ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre, wëllëre woowee war na jullit ñëpp. Jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom. Ñu seet nag masuliya, maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore. Seen masuliya di lu mag, ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Koo xam ne benn njuumte boo def mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk, te loolu lépp yow yaa koy gàddu, sa responsabilité rëy na.